Aleykum wa rahmatullah. Sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Khadir, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di jégalu kàddu gi ñu yëkkati ci sa kanam nii. Kii toog mooy monsieur le ministre Mountakha Diawo, jiite wàllum tourisme ak artisanat ci Sénégal. Moom nag ñëwoon na màggal si, waaye ñëw tamit ngir liggéey, ndax ku ne xam kuñ ne yaa jiite tourisme bisu màggal Tuubaa, kon da nga xam ne am nga liggéey bu rëy, ndax jàpp naa ne capital bi Sénégal gën a am ci lu koy dugalal ay touriste, événement diine yi la, te benn jiite wu ci màggalu Tuubaa gi. Kon dafa ñëw ngir loolu, waaye nekk ko sopp Sëriñ Muntaxa tamit. Ba ñu xamante ba léegi day wax toujours ne ma dama bëgg nga yóbbu ma ci sama turandoo, ma xamante ak moom. Ginnaaw Yàlla nag mu ñëw tey màggal si ba biig ba léegi mi ngi fi. Démb ci waxtu wi fekk na ko ñëw, ñu ne nañ ñëw siyaare la, moo xamante ak yow te ndokkeel la tamit ci bis bi, te andil la tamit nuyoo président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko. Sëñ Amadou Ba may tamit tànk yi yëkkati kii rek moo ko yëkkati, ndax ñoom ñëpp nag yàgg nañoo ñëw màggal sax dal ci kër yi, ndax ay taalibe lañ. Waaye bii yoon nag maanaam réew mi dafa nekk ci seen loxo, ñu am responsabilité ci lépp luy doxal màggal gi ba noppi nekk ay taalibe. Looloo taxit ñu ñëw ngir wan la seen ziyaara ak sàkku ñaan tamit ci yaakaar ji réew mi am ci ñun ba dénk ñu yaakaar jooju, Yàlla bu ko dara tas. Képp kuy nas ay pexe ngir yaakaar ji sax fi ba liñ doon jëmmal mu am loolu, Yàlla na ko Yàlla sottal, waaye kuy nas safaan ba, Yàlla bu mu sotti. Loolu moo tax honorable député Amadou Ba mi ñëw, te fameem la àndal, ay magam, ay rakkam, ñu jógee ba Amérique, ñoom ñëpp ñëw ngir rek maanaam jëmmal si bis bi. Sëñ mu Baye Jaawo mi moom it ab muxaddam la. Man dem naa ba Gàmbi seeti ko, ay école arabe rek lim ci am ëpp na 1000. Waaw, 1000 école moom am na ko partout diggante Sénégal ak ba Casamance ba Gàmbi ak Guinée. Maanaam congrès bi mu doon def keroog, li fa nekk ci ay étudiants, kenn ay élèves, kenn xamul nu mu toll. Mu nekk tamit koo xam ne daanaka mën na maa wax ne mooy Cheikh Ibra Fallou ba Kër Baye Niass. Waaw, daanaka liggéey yu mag ya fay am yëpp ci ay école ak ay yu bëree bëri yu ñuy ak kër xalifa beeg yu bëree bëri rek, moom lañ koy sant, moom moo koy taxawal ak mbooloom. Ay at nag mi ngi ñëw di màggal si ak man. Tey nag moom itam dama day ànd ci délégation bi ñëw ngir ziyaar la, ndokkeel la ci bis bi. Loolu daal moo waraloon tànk yi. Ñu ngi lay gërëm tey ñaan Yàlla ñu yàgg a fekk bis bi te ànd ak tal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm ak kàddu yi cant ak ngërëm, di ko jëmee ci ministre de tourisme ak artisanat di Mountakha Diawo ak Amadou Ba mi nga xam ne moom la àndal di député. Ñu ñëw fi nag ci ndigal Serigne Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne moom la ñuy ganam, mu andi leen fi ci man ngir cofeel gi mu am ci man, bëgg képp kum xam ci ku baax rek mu andi ko fi, te loolu jëkkut tey. Kon ñu ngi lay dolli am nuyoo ministre bu baax, di dégg kàddu yu baax a baax, rawatina cofeel gi nga xam dox na si digg ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Te almaru ma'a man ahabba, nit moom comme ni ko xadis ba waxee rek. Kon ñu ngi leen di dellu ak mboolem délégation bi nga ànd bi, bàyyiwuma ci kenn, di bi bu baax, ndax bis bi tey xat na, bis màggal gi, ndax daanaka mën naa ne am na lu ëpp weer tey laa fi jëkk yendu ci kër gi. Ndax ci kër Sëriñ Tuubaa gi lañ daan bisu tey bi rek lañ fi yendu, te xam naa sax Yàlla dafa def sëñ bi léegi la ma woo, ndax délégation fa ñëw far moom gàllankoor ne naa ñëw gàttan leen door dellu si waat.
Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di bég bu baax ci tànk yi ak jéego yi, di leen ñaanal itam cër bi nga xam ne seen kilifa teg na ko seen loxo, muy président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ñu ko ñaanal moom itam Yàlla dimbali ko, defal ko ndam, ndax ku yaru la te dal. Di yóbbante nuyoo ci premier ministre Ousmane Sonko, moom itam di ko sant bu baax ci taxawaay bi mu fi ñëw barki démb ci yoon wi. Ñoo xam ni ma ko waxoon rek ne ko mënoo fay waa Touba, waaye moom delloo na leen njukkal ñoom ñaar ñëpp. Te murid yi moom jëf yu ñooy jëf leen teen, ndax loo leen defal rek Sëriñ Touba defal leen ko ba noppi. Ak yëg rek lañuy ànd ak nit, ñoom nag seenu yëg ci ñoom desul dara. Kon nag loolu ñu ngi koy seeral àdduna sépp. Cheikh Bara, yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci sa taxawaay, te xam ne àdduna moom li Alxuraan di wax rek, wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, noonu la suñ borom bindee àdduna. Ndax ndege ni daaw rek ngay door a génn ci kaso bi, yaakaar naa bu ma juumut bi màgg gi jàllee ba am ay fukki fan rek ci nga fi ñëw ànd ak waa Daaru Njaay yëpp. Waaye Yàlla defit nag ak cofeel moom kenn mënu koo téye, nga am ko ci man loolu. Ndax waxuma sa sëriñ Sëriñ Moussa, ndax Sëriñ Sidi Mokhtar ñëpp xam nañ sama digg moom ak Sëriñ Moussa, ndax Sëriñ Moussa ginnaaw Sëriñ Sidi Mokhtar tudde na ma doom te dàkk bëggu bàyyi ma tax. Waaye bu dul loolu lépp itam nag moom Yàlla nattu ko ci man, nattu ko ci mu bëgg ma. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne daani ila matxi nabi xubbu zaatihi, ñaan la li ma xiirtal ci liggéey Rasulullah sa dara lu may bëgg jëmoom ji. Waaye moom mii nag doon na ko ci maamam ak waajuram, ndax waajuram tudde na Sëriñ Buxaari doomam, moo indi ko ci man, jébbal ma ko daaw, loolu mat naat. Kon lii booliwu ko man, waaye Yàlla defee nag muy ko bëgg Ousmane ak Bassirou Diomaye, ndax danaa ñëw daanaka di ma forcer nag ne daaw di ma forcer ngir bëgg, ngir yéene gum leen yéene rek ndeysaan. Loolu nag ñoom kon luñ la jàpp rek def nañ la leen war. Cofeel gi nga am ci man itam yemoo ci wax ko, waaye danga koy jëfe, ndax lépp lu fi xew sa jëf du kenn, sa jëf kenn du ko fi jiitu. Waxtu ne itam yaa ngi nemmeeku boo soñoon fu ma nit ñi teg rek mu weesu ko, te loolu Yàlla koy def. Zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun aw aaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Loolu itam da koo def daaw ci décembre la woon, yaakaar naa bi may def gor bi novembre wala décembre. Décembre la sama gor bële ca Jolof sori na lool, ndax digg moom Tuubaa ëpp na 100 kilomètres yoo xam ne lépp suuf la. Te ba muy ñëw yëglu fajar teel farak fekk toog fa bu guddi nekk ca liggéey ba. Na ngeen daaw bi màggal gi door a jàll fekk nga ma sama tool yi ci wetu xel ko di mure, bokkut ak nag yeneen yoon yu bari yi nga xam ne yaa ngi ko fi ñëw. Kon nag loolu lépp yëg nga xam ne yëg nañ ko bu baax, ñu ngi lay ñaanal Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne gisu leen suñ jëmm yi dara lu tax ngeen koy jàpp, ndax amul dara lu ñu wutale ak yéen, da ngeen ñu warmaal ngir Sëriñ Tuubaa rek, di ñu xoole bëtub Sëriñ Tuubaa. Waaye xam ngeen ne duñ Sëriñ Tuubaa, jegewuñ ko sax nag, ndax Sëriñ Tuubaa loo ko wootale woon nit ñi moo tax nit ñi def ko ñu ko def. Yéen nag da ngeen di barkeelu ci jëmmi Sëriñ bi ngir xoole gi ngeen ñu ko xoole. Ñu lay ñaanal bu baax. La ca desit moo am ñaari kàddu yoo xam ne dama ne woon bu subaa ci cérémonie bi officielle danaa ko wax sax, waaye naa ko fa wax fii leeral ko àdduna sépp dégg ko. Benn bi mooy safar yi ñuy def, ndax safar yi jàpp naa ne bokk naa ci ñi ko njëkk a tàmbali bi ma joxe liggéey bi di ko def ci Sénégal. Waaye boobu itam dafa am lu ma ci jublu woon, mooy ñu ci bari dañ daa màggal si ba dem te duñ xam li leen tax a jug ci màggal gi, ndax sant dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën màgg. Alaysa Allahu bi a'lamu bi shakirin wa sayajzi Llahu shakirin. Waaye nag wa qalilun min ibadiya shakur. Leeral ci Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Buxaari daa wax ne Sëriñ Tuubaa kenn bañu ko, ndax nit du bañ njariñam, dañ ko umpale rek. Ndax am na ñoo xam ne nañuy jàngalee sëñ bi bokkut ak na sëñ bi mel. Moo tax ñu def ko ci région yëpp. Université Dakar lañ ko njëkk a def 2010. Booba Sëriñ Mansour Sy El Hadji Abdou Aziz ma nga foon. Bisu feet gii ñuy wax sax foofa la tàmbalee. Ñu jóge fa def ko yóbbu, def nañ ko Ndar, def ko Louga, Yóbbu ko bitim Italie, France, Amérique. Waaye booba it lañ ci jubloon mooy bëgg nit ñi xam ko, rawatina ñi ci war a gindiku te gindikuñ ci. Biñ demee ba xam ne nag la ci ëpp ñiy màggal si ñoo koy def, ñoo tax bëggatuñ leen tegu coono. Waaye Yàlla dafa def mbirum Sëriñ Tuubaa lu mu dugg rek day barkeel. Moo tax terewuñ safar yi nag, ndax loolu màggal lu màgg la, ndax day mel ne noddu ci waxtu julli. Waaye nag am nañu ci bëgg a rax loo xam ne bokku ci, mooy ñi wër di dogale nit ñi, ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah huwa xayran ahsana, ñëpp wax nañ ko. Waaye nag waaye sarax itam daa am ay sart, du caagee ne ku jug rek war laaju sarax. Innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal xaarimina wabni sabili faridatan min Allahi wallahu alimun hakimun. Kon yalwaan moom yàgg na ci lislaam, yoonu murid tam xam ngeen ne naka jekk loolu yàgg na fi. Waaye nag waxuñ ngay forcer nit ñi ci laaj, loolu bokkut yalwaan. Yalwaan nit da koy def ci coobareem. Ba ca des it am na pomi mi ngi ci bëgg bari, te Sëriñ Tuubaa bëggutum po. Sëriñ Tuubaa ak jaamu Yàlla la woote. Seytaan nag mooy def fu lu baax jóge, lu mën a teg ci wet ga teg ko ca. Waaye Sëriñ Tuubaa lam woote mooy sant ko ci li mu wax: nawaytu shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa fi daari bi noonu. Wax na ko fu bëree bëri. Ba'da jamili sabri fi ixtiraabi, nawaytu shukruhu lada daari salaam wa inda tubaayi bi jismin wa xilaam. Kon sarax baax na, waaye sarax li ci ëpp solo, ki koy def na koy def ci coobareem. Waaye sonal nit ki ba nit ki du xamat li mu def, loolu baaxut. Kon nañ wàññi pomi ci biir safar yi, te réew nag ñu di ko def, ndax loolu ixlaahu kalimatullahi rek la. Waaye nag nañ ci xam fañ ci war a yem, te xam ne lii mooy bis bi. Bu ñaareel ba itam, ñu bari dañ may woo fan yi jaaxle lool ci naqaru taalibe yi am ci wax ne dañoo bind ab leetar ñu lu jëm ci ay gan ñuy jóge bitim réew di ñëw. Dëgg la nag, daanañ ko def, waaye leetar ba man mosuma ko bind, mosuma bindu leetar. Màggal gi itam, leetar bi ci jëm ci nguur gi benn leetar la, mooy bi ñu yónnee ministère affaires étrangères pour ambassadeur yi, Cheikh Mouhamadou Mountakha signé ko, maa ko joxe man mii, ci sama loxo la jaar. Amul beneen leetar nag boo xam ne bind nañ ko. Xaw ma nag ñoo ko bind fu mu jugee ak nu wax ja demee, loolu dese na ma leer. Waaye nañ xam ne sakkuwuñ ko. Buñ ko sakkoon rek xam naa ñu def ko, ndax président bi ci boppam moo wax bi mu fi ñëwee ne ma joxe naa ndigal, lépp lu jóge ci yéen nañ ko bàyyi mu jàll. Waaye leetar bi nag dama bëgg ñëpp xam ne jugoo ci sëñ bi, jugoo ci man, te man maa jiite liggéey bi. Kon loolu moom na leer àdduna sépp, ñoo xam ne binduñu leetar, te xam naa ne buñ ko bindoon danañ ko def, waaye yërëm leen cee tax mosam. Waaye nag comme gis naa ne mi ngi bëgg andi ñu bari indi tension ci biir, waaye ma xamal leen amut. Te xam naa buñ ko bindoon itam, ndax moom ba mu fi ñëwee ba waxtaan ak sëriñ bi, sëriñ bi nee na ko leetar bu jugoo ci Basiiru xamul ne jugoo ci man. Loolu moom kon xam na ko. Kon bu ma bindoon leetar day ko def, waaye ñun binduñ leetar. Kon loolu moom na leer àdduna sépp ñu xam ko, ndax dama noonu bu subaa dinaa ko leeral sax. Waaye benn leetar budul bi jëm ci ministère affaires étrangères mu yëgal ambassadeur yi ñëw gi nday jëw, noonu la demee, amul benn leetar. Loolu laa moom ci loo ci leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.